Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 13 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci talaata ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayyi al asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen rafetal alquran ci seeni kàddu, ndax kàddu gu rafet day dolli alquran ab taar. Xadis bi an-Nisaa'i moo ko nettali. Zayyinu alqur'aana bi aswaatikum fa inna sawta alxasan yaziidu alqur'aana xusna. Rawaahu nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 7, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 7, timis 7 waxtu wu tegal 6 simili, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak 7. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 6 yu toftal 50 saa ak 5, di so 7 waxtu wu tegal 2 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.